Xibaaru digg bëccëg gi, salaamaaleykum.
Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jibi Ndaw mooy waaju ne moom fetal gi mu bàyyi woon ci botam, beneen raxaskatu oto di ko foye ba fetal ca moromam, mu jaare ca faatu. Moom Jibi Ndaw moome, bu moytuwul dana am lante ak wàllu yoon ci anam wu xaw a miti. Benn waay la bu toll ci 36 at la ko ca nar a dugal ci yooyu la jafe-jafe moo di fetal ga mu yoroon amuloon autorisation yor ko. Ma nga ñu tëye ci garde à vue biig ca commissariat bu Nimzat, fa waqi na Nimzat kon ca Géejawaay fa la fanaan. Keneen ku fa fanaan it di gune gi doon fooye fital gi ba fital ab xaritam, ñoom it foofe, moom it foofe fa la fanaan naka démb. Coow li ne coobay ci avion bi ñu ne président da koo jënd, député Bokk Gis-Gis moom fasuta yéene dellu gannaaw ci dara. Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké honorable nee na altine ji di ñëw dana déposer ab question écrite jébbal ko ministère forces armées, fa la koy yóbbu ngir ñu indil ko ay leeral. Dina ko leeral ci xibaaru digg bëccëg gi. Napp gu tegewul ci yoon, li muy xañ état bu Sénégal ci koppar, boo ko doon xayma dina yegg ci 150 milliards at mu nekk. Gouvernement bi di ko ñaawlu, ñaawlu it matuwaay yi nga xamante ne ji kon ñi ngi koy doxee ci napp gi, fas yéene teg yeneen i matuwaay ngir sellal napp gi, teg ko ci yoon. Tëj gi ñu tëj frontière bi dox diggante Sénégal ak Guinée Conakry, la mu jur moo di camion yu bari yoo xamante ne ji ña nga tàggatémbe ca frontière ñaari réew yooyu, ay weer def nañu ko fa. Union des routiers du Sénégal ca diwaanu Tambacounda di sàkku ci ñu wutal leen ay matuwaay nu mu gën a gaawee, ndax yëf yi mi ngi bëgg a jéggi dayo. Kiñ ciy gën a séntu nag moo di njiitu réew mi Macky Sall, mi nga xamante ne ji kon mi ngi amal ab tournée économique, ñu koy séntu fële te ca diwaanu Dakar. Loole mbokk yi moo di taxañu xabaar yi. Buñ ko tàqarñee ba noppi, dinañu dalal Georges Déthié Diop ngir mu faram-fàcceel ñu xibaar bi ci réew yi. Cheikh Ahmed Tidiane Diagne moo koy feelu ngir xibaaru tàggat yaram yi. Danaa leen jukkilit as lëf ci yëglekaay yi xëy di génn bés bu nekk. Bu ko defee ñu jeexalee xibaaru digg bëccëg gi ak gis-gis. Tey ji li ñu ciy waxtaane mi ngi jëm ci événement yi fi woon ci weeru mars ba am ay bakkan yu ci root. Ginnaaw bi ñi nga xamante ne ji ñooy waa MD2 génne nañu ab mémorandum, ñi fare ci nguur gi yëgaloon it beneen mémorandum boo xamante ne ji commission d'enquête moo cay topp yëf yi. Kon ana fan ngeen jàpp ne fa la nar a mujj? Danañ ko waxtaane ak yéen ci njeextal xabaar yi ci gis-gis ci rajo Futurs Médias. El Hadji Alioune Ba moo nekk ci machine bi.
Mamadou Mohamed Ndiaye.
Ci kàddu gi mbokk yi, nuyu leen, rafetlu ànd bi ak rajo Futurs Médias. Niñ ko junjoon ci bopp bi la ñu duggee ak yéen ci yàkkali gi, dooree xibaaru digg bëccëg geeg lu ñeel mbirum Jibi Ndaw. Ma nga ba léegi ñu tëye ci garde à vue ci police bu Wakhinane Nimzatt, foofee fa la fanaan. Bu ñu moytul, ci ni ñu koy waxee, mënees na ko defeere tey ji fële ca tribunal. Naka it ki nga xamante ne ji moom la ñuy toppi tuumay faat ab xaritam ak fetalu jàmbur gu mu doon fowe. Jibi Ndaw toll ci 36 at, moom mi moom fetal gi. Fetal ga nag la ko nar a gën a dugal moo di wax nañu ne amul woon autorisation ngir man ko yor. Lum ci mënti doon, yoon mi ngi ci moom yi mbir di ko lijjanti. Ñu ànd ceek Umar Mbow.
Ginnaaw bu ñu fanaanee ca police bu Wakhinane Nimzatt, ki moom woto bi ak itam ki ñu jàpp ne moom moo faat Papa Diakhaby dinañ leen defeere fii ak ay waxtu yu néew. Jibi Ndaw mi moom pistolet bi nga xamante ni raxaskatu oto bi daldi ne ko jëfandikoo ngir faat xaritam, yori na pistolet boobu dippowul ak yoon. Moom nag dinañ ko topp ci yor pistolet bi nga xamante ni amul ay kayit ak itam mettre en danger vie yu keneen. Ki nga xamante ni moom moo faat nag dinañ ko toppee homicide volontaire. Bile agent de poste ne 125 000 francs CFA ci suñuy xaalis la jëndee arme bi ci ab benn Sénégalais bi nekk ca France te ñu leen di woowee France Nabe, bi ñu sukkandikoo ci suñuy source. Moom Jibi Ndaw nag am na jabar ba am ci benn doom bi war a tolloog 2 at. Ki ko jaay bile pistolet itam dinañ ko dégg ndax dafa am marché noir wala yu demee noonu. Ci buñ ko laajee lu tax mu jënd arme bi denc ko ci wotom nag, moom dafa wax ne li muy voyager lu bari moo ko waral. Ci fàttali, talaata bi ñu génn, Alassane Sy di ab raxaskatu woto moom daal di jëfandikoo pistolet bu mu fekk ci woto kiliyaanam ngir rek faat xaritam menuisier bi di Papa Diakhaby. RFM Wakhinane Nimzatt, Omar Mbow.
Benoît Tine dip criminologue mi ngi naqaru li nga xam ne moo xew ca Géejawaay ba bakkan rot fa, bàyyee ko ci fital goog boromam da caa jëlul matuwaay yi war. Ci gis-gisam, fital ku ko yor da ngay fagaru di fàggandiku, fexe ba boo ko yitteewul tàqale fital gi ak bal ya. Benoît Tine, ñu déglu ko ci jokkam ak Alaaji Njóogu Jën.
Déplorer loolu am foofu noonu ca Géejawaay. Après bu loolu weesoo, li ñu mën ti wax mooy que balaa ngay am, balaa ñu lay jox autorisation arme, dañuy def ay enquête balaa ñu la koy jox. Ça veut dire que yow vraiment yow am nga disposition yu mat, intellectuelle, physique, et cetera, yaa ngeek sa sago pour ñu jox la arme bi. Léegi suñu la ko joxee, problème bi mooy foofu suñu la ko joxee, comme Sénégal rek dañuy banaliser lépp.
Sénégal moom dañuy bàyyi lépp muy traîner, alors que arme à feu lu dangereux la. Arme à feu am na ay jumtuwaay yoo xam ne dañ ko war a da ko war a àndal. Ah, nga koy denc foo xam ne dafa mel ni coffre fort, foo xam ne kenn du fa yegg. Ah, di même su nekkee ci biir oto bi, maa daanaka ñoo xam ne dañ koy liggéeyee, au moins nga tëj ko ci boîte à gants wala nga teg ko foo xam ne peut-être même ci malle bi et cetera, foo xam ne kenn du fa yegg. Te même te waroo koy yor sax mu am ay munitions, sa ay bal mu nekk ci biir. Arme bi dafa war a nekk ni koy transporter, di koy transport malettam boo warul bokk ak lii ak maletu munition, maanaam bal yi.
Fu ñu toll day séparé
arme bi ak bal yi. Et même arme bi sax war a contrôler barillet bi. Su nekkee pistolet, da ngay gis barillet bi dañ ko war a ubbi. Ah, dañ ko war a ubbi pour wane que comme ça visuellement, de façon physique, yow nga xam ne ah, lii de dara nekkul ci biir. Donc contrôle bi daal am na solo, am na ci solo. C'est pas parce que jox nañ la autorisation bi rek, yaa ngi fay sa taxe annuelle bi rek, jeex na. Non, non, lu dangereux la et vraiment nit ñi war nañ ci farlu bu baax a baax a baax.
Mbira ngi moom xewoon na fi, def na 6 weer boobaak léegi, di benn parental bu toll ci 10 weer bu faatu woon ca crèche ba ñu ko yóbbu woon di Cigogne Bleue. Boobeek léegi nag, ñi nga xamante ñooy waajuru xale boobe ñoo ngi sàkku kon yoon def ca liggéey. Li ñu fas yéene sax moo di samedi bi di ñëw ñu amal doxum ñaxtu boo xamante ne ji marche silencieuse dañu koy tuddee, ngir ñaawlu lu ni mel. Sàkku nañu it anam yi nga xamante ne ji noonee la ñuy tëralee réglementation, maanaam barab yi daloo ay gune, ay tuut tànk, ñu gën leen a xoolaat bu baax a baax. Magor Dia mooy bàyyu liir bi faatu woon ca boobile crèche. Tey jii ab janook taskatu xabaar yi la doon amal fële ca dalub FRAPP. Ñu déglu ko ci micro Anna Rocha.
Wax ak ñi nga xam ne ñoo ŋànk nguur gi, ñoo ŋànk réew mi, ñi nga xam ne ñooy décideurs yi, ngir wax leen ni leen xale yi soxla nañu toppatoo bu gën bi nga xam ni ci la ñu nekk nii nii nii. Depuis lu yàgg, acteur petite enfance yi ñu ngi alerter ci structure petite enfance, maanaam bërëb yi nga xam ni dañ fay yóbbu gone yu ndaw yi, ñi nga xam dañoo am 0 ba 3 ans, ñu leen fay yóbbu, mooy crèche yi, mooy espace de jeu yi. Ñu ngi ardu ngir mu am réglementation. Ba tey jii ñu xëy rek mu am as gone koo xam ni dafa fatt ci ab crèche ba mujj faatu. Bi mu faatoo ci crèche boobu, ci anam yi nga xam ni dafa lëndëm lool ci bopp, ndax am na ay décisions yoo xam ni jël nañ ko bi nga xam ne incident bi am na, mu doon ay décisions yu déterminant yi nga xam ni moo amoon solo ci xale bi, ndax waroon na dund wala warul woon dund. Bi li am amee, amul benn mesure conservatoire boo xam ne jël nañ ko. Ñu mënuñu comprendre naka la ab xale di faatoo ci ab bërëb, kenn xamul lu ko faat. Ci suba sa crèche ba comme tàmbal di liggéey. Enquête bi ñu njëkk a def du enquête bu baax, waaw, loolu la ñu wax. Donc dañuy defaat beneen enquête. Donc ñu ngi waxaat justice bi nii il faut ñu def suñu dëy parce que dafa compliqué, c'est compliqué, c'est compliqué.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Avion bi ñu ne njiit réew mi da koo jënd, looleeg coow la ca juddoo. Député bi di Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké bokk ci gis-gis, moom nee na du ko bàyyi benn yoon mu sedde noone, dafa war a leer. Jéego yi muy teg bokk na ci altine ji di ñëw dana bind ab question écrite yóbbul ko ministre forces armées ca ministère forces armées. Li mu bëgg moo di avion bi président jënd di Airbus A320 Neo, ñu leeral askan wi ci yan anam la Sénégal jëndee boobi le roppalaan. Honorable député Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké, ñu déglu ko ak Alaaji Njogu Jéen.
Daje nañu, waxtaan nañ ci mbir opposition bi. Tey jii am nañu commission, suba am nañu plénière, mais à doon loolu altine incha Allah, ci ni ma ko règlement intérieur Assemblée nationale maye, dinaa déposer question écrite jagleel ko ministre des forces armées pour indi ay gindi ak ay leeral ci li nga xamante ni mooy njëgu avion bi. Bu fekkee indiwu ko nag, suba ñun dana demande enquête parlementaire pour que ñu ñëpp ñu maase pour xam li xew, pour ñu def enquête ci li nga xamante ni mooy njëgu avion bi. Ndax jàpp naan situation réew mi jaaruwul ñu jël suñu xaalis boo xamante ni tàggul Assemblée nationale, kenn yëgu ko, ñu di ko def si loo xamante ni intérêt personnel président Macky Sall. Te ku ne xam ne ni moom dafa génnoon benn décret wax ni ñi ngi aaye administration pour ñu jënd ay oto. Nit ki mënoo ko aaye mu jënd ay oto, yow mi nga xam yaa ko aaye mu jënd ay oto, nga jënd ay avion, loolu tegu fenn.
Question écrite bi nga fas yéene jébbal ministre forces armées, loo ci nar a wax, loo ci nar a bind concrètement?
Li ma ci laaj bokk na ci ministre des forces armées, da nga indi woon sa budget Assemblée nationale 2019, 2020 ak 2021, ñu woteel la ko te amul débat, nga wax nañu Secret défense moo tax ngeen bëgg ñu wateel ñu ko. Mais nga jëxeen ci biir ni am na loo xamante kenn mënu koo leeral ngir que loo xamante dafa jëm ci mbirum secret défense. Tey gis na ni loolu nga waxoon ne kenn mënu koo leeral mu jëm ci mbirum secret défense, jàpp na ni mbirum avion bi la. Kon bëgg naa nga indi ay génni ci loolu nga waxoon ak avion bi nga xam avion présidentiel la, ñu wax ñu réellement ñaata la xaalis bi jar ak maanaam kañ ngeen ko jënd ak ñaata moo des ci xaalis boobu noonu ak lu tax ngeen jënd ko te amulee autorisation bu Assemblée nationale. Ndax am na loo xamante ni pour nit am ko, muy président de la République, amul sañ-sañu am ko tant que Assemblée nationale autorisé ko. Ndax Assemblée nationale dafay wax ni ginnaaw door di bis bi la 450 mille 4500 milliards yi, am nañu benn autorisation boo xam ne ñu koy bàyyi, boo xam ne président de la République am na sañ-sañu dem lebi. Mais bu ñu nee ko da ngay lebi nag, dañ ko wax ni ko boo ko lebee dugal fii ak fii ak fii, mais waxuñu ko boo ko lebee nga dugal ko ci avion pour que lu concerne sa bopp ak sa njaboot.
Fit nag jalti jalteeg ñol ñol ji amoon ci réew mi ci weeru mars bay bakkan tëdd fi, loolee lépp lu jin njaaga Macky Sall mooy njàkk. Waa MD2 ñoo ko wax démb. Ci seen mémorandum bi la ñu dëxañ lu ni mel. Mémorandum boobee nag, kii di Ibra Ndiaye, PCA bu AIBD Assistance Service, gis na ne daal du maanaam du mémorandum mu dara, ndax yëf yi tegewul ci yoon. Gis-gis bi mu ci am mi ngi ko doon leeral tey jii ci rajo Futurs Médias. Ci pàttali moo ne woon ganu RFM matin moom Ibra Ndiaye. Jàppandeegul ci machine bi, des na ci dellu si waat ci yeneen i xibaar bu des ba léegi ci mbiri mémorandum ak coow loolee ci am. Bu nguur gi ñoo njëkk a yëglu ne danañ def ab mémorandum démb, ni ma ko waxee, waa Mouvement pour la défense de la démocratie ñoom it génne seen mémorandum, kenn ku nekk di xëcc jëmee ci sa boor. Léegi nag laaj bi moo di ndax loolee ñu def yitteel na askan wi? Ñu bari ci ñoom yëf yi yitteel leen. Li ñu bëgg daal moo di yoon def waru garam, ñu xam fan la dëgg ji féete, kuy daan war a gàll ci saw ndodd ñu gàll ko ca. Leerali Adja Binta Matassi Diallo.
Tuumalante gi ci li fi xewoon ci weeru mars ba la génn, ñu bare faatu ci, mi ngi gën di wéy di gën di tar, mel ni feebar boobu ñuy wax cancer law ci biir Sénégal, def loolu tubaab naan métastase, te di mujj fenn lu dul ci faatu. Lu jege 13 nit ñoom ñoo dee keroog bi nga xamante ni jiixi jaaxa amoon na ci réew mi. Waaye mu mel ni opposition bi ak pouvoir bi jamono gii defuñu lu dul tilimal mémoire ñi faatu ci mbir moomule. Ndax nag nit ñi sonn nañu ci mémorandum kii bu defee mémorandum, bu subaa opposition ba def wala pouvoir ba def, bu pouvoir bi accusé, bu subaa opposition bi accusé, bu coow li ne kur ci wàllu opposition ba, bu subaa pouvoir ba ne kur itam. Lii lépp nag lu ko indi mooy pataaral gi nga xamante ni procureur de la République def na ko ci wàll wi te mu jaaxal ñépp. Moom mi nga xam ne askan wi moo ko fi tax a toog, moom bi mbir mi amee te mus sa am sax li ni mel ci Sénégal, boobu ba léegi réagirul. Moom Serigne Bassirou Gueye jàkkaarlowul benn yoon ak sénégalais yi, dalal seen xel ba noppi daal di leen wax ni responsabilité yi dinañ ko situer te justice tamit dina dal ci kaw ku mu mën a doon te laale ci mbir mi. Te moom Bassirou Gueye ci boppam am na yeneen i mbir yoo xamante ni wàllu politique moo ko laloon, mu génn def conférence de presse jàkkaarloo ci ak askan wi, wax leen en lan moo tax mu jël yi lay dogal. Xëj na nag dëgg la sax, ki nga xam ne mooy chef am di ministre de la Justice wax na ne dinañ situer responsabilité yi te itam dinañ fi samp commission enquête indépendante, waaye dafa mel ni commission Sidiki Kaba boobu de boobu ba léegi gisaguñ ko, juddoogul. Comme nag li tubaab naan la nature a horreur du vide, politiciens yi daal dinañuy farankulaayu ca biir nature boobu, daal di nag def seen bopp ay justicier. Bu teyee kii ne yaa def, bu subaa kële na yow la. Responsabilité yi ñu di ko delloo wonte ci li nga xamante ni xewoon na fi ci weeru mars bale ñu génn. Buñ demee nag ba mouvement politique ak ay société civile def seen propre enquête, wut seen information wu bopp, def ay appel à témoin, mujj ci ne responsabilité bi yépp ci beneen parti bi képp la, muy nguur gi. Dafa fekk ni procureur de la République la ko waroon ca wàll wi defu ko ci mbir mi nga xamante ni jaaxal na Sénégal ba jéggi sax Sénégal, ba Cour pénale internationale ci boppam mu ni procureur am wax ko fii ci Ndakaaru bu mu fi ñëwee bi muy jàkkaarloog presse bi. Moom Fatou Bensouda nee na ñi ngay étudier mbir mi ba xam. Sénégal nag li fiy jéeya bari na, li fiy boom bari na, li fiy insécurité bari na, ba sax mujj gi dañu ko banaliser. Loolu mooy tendance bi. Président de la République moom mi nga xam ni moo yor sécurité askanam, saa su jógee situation yu mel ni am mu wax rek, dafa fekk ne askan bi ci boppam moo ko poussé mu réagir. Xanaa du bi fi mbir yi xewee ci réseaux sociaux yi la ñu déggee ne ay sénégalais jóg nañu décréter deuil national, ci la soogaa jóg moom président de la République daal di ne deuil national am na. Lu ci mën a am mooy ne li fi am ci mois de mars, président de la République da ko jàppee ne rek ay sénégalais la wala ay xale yoo xam ni dañoo sonn soxla xëy, moom noonu la ko jàppee. Fekk na laataa muy génn di wax, ministre am de l'Intérieur Moom moo njëkk a génn ne ay terroristes ñoo infiltré woon manifestation bi. Lu ci mën a am mooy ne déclaration yii le dafay wane rek ne fi mbir mii di mujj. Dossier bii dafay mel ni rek ñi nga xamante ni faatu nañ fi ci 23 juin, ay étudiants ñu boom leen fi, mujjul fenn, ay bébé daal di lakk ba ñor xom ca crèche ca hôpital. Dafa mel ni dossier yee ñuy lim yii tam fa la mujj rek, ñu fàtte ko ci tiroir yi mu poussière.
Gouvernement bu Sénégal taxaw te mu ci xeex napp gu tegewul ci yoon, ndax gis nañu ne li muy xañ réew mi ci koppar at mu nekk mat na 150 milliards. Weesoo looleet, li mu yàq ci géej gi bëri na. Kilifa yi nga xamante ne ñoo gàlloo napp gi ci réew mi fas yéene teg ay matuwaay yoo xam ne ku ko jéggi dana mitti ci yow ngir lépp tege ci yoon ci napp gi. Secrétaire général bu ministère de la Pêche moo ko xamle tey ji ci suba ci lël bu ñu doon amal jëme rek ci anam yi ñu war a napp gi fii ci Sénégal. Mi ngi wuyu ci turu Makhtar Diallo, ñu déglu ko ak Mame Assou Kane.
Benn bi mooy lépp looy def aussi, comme nous sommes un état de droit, il faut que mu am ay textes yu ko lal. Ci lañ commencé, ñu ne li njëkk mooy nañu dem si le code de la pêche, ñu durcir les sanctions. Actuellement, ku ñu jàpp si pêche INN, bu dee navire étranger la, le minimum ci li sanction bi 500 millions la, mun na dem ba 1 milliard. Récidive mooy boo ko delluwaatee nga defaat la même infraction, mun nañ dem ba non seulement sanction bi dañ koy renouveler, mais dañuy confisquer donc sa navire. Donc ça, c'est extrêmement important. Ñu jël aussi donc ay moyens yu am solo jox ko suñu marine, parce que soo leen xoolee, ñun suñu territoire si géej gi moo ëpp suñu territoire terrestre. Donc quels que soient les moyens yoon ci mun def aussi, forcément dina am ñu nga xam ne dinañu rëcc ak yooyu. Mais moo tax ñu ne dañu impliquer acteurs yi, ñoom ñuy dem dinañu mën a wax à temps réel information yi ak yooyu, ñun ñu mën a réagir. Projet bi mi ngi tudd projet bonne gouvernance et lutte contre la pêche INN. Moom mooy en fait napp bi nga xam ne que jaarul yoon, parce que napp aussi, balaa ngay def da ngay am autorisation. Donc soit da ngay nekk sénégalais nga am lu ñuy wax licence de pêche, wala mu nekk en fait des étrangers yu nga xam dañu am accord. Malgré ça nag, am na ñu nga xam ne que dañu ñëw di sàcc si suñu géej gi. Donc loolu la ñuy def, renforcer capacité yi. Donc wax ne ñaar daal moo gën a tax ñu mën a xeex donc pe loolu. Bi ci njëkk mooy la bonne gouvernance, nu ñuy gérer suñu secteur bi ak yooyu. Bi ñu des aussi mooy leeral, transparence ci lépp lu ñuy def.
Frontière u Sénégal ak Guinée Conakry gi ñu tëj indi na ay jafe-jafe borom camion yi daan daw diggante boobee. Firnde li moo di daanaka ay weer a ngi seen camion taggatémbe ca boobu la frontière. Lu ne mel tax Union des routiers du Sénégal fële ci diwaanu Tambacounda yëkkati seen kàddu di ko ñaawlo tey di sàkku ci kilifa ñaari réew yi ñu daat ci jëli matuwaay. Ni ko député Yaya Awa Diagne waxee, moom sàkku na ci njiitu réew mi Macky Sall mu seet nu mu amee saafara diggam ak njiitu réew bu Guinée. Njiitu réewum Sénégal sax di Macky Sall, ci pàttali ñu ngi koy séntu ca Daaka bu Medina Gounass, lépp tënku ci tournée économique bi mu war a amal ci week-end bi. Moussa Oumar Gueye.
Yaay Awa Diagne nekk pencum ndaw réew ma, député à l'Assemblée nationale, nekkit njiitalal Safra, Semaine de l'amitié et de la fraternité, mu lëkkale Gambie, Guinée, Mauritanie, Mali ak Sénégal. Moom nag bëgg na daal ki nga xam ne moom mooy njiitu réew Sénégal di Macky Sall daal di wax ak njiitu réew mu Guinée ngir nag frontière yi nga xam ne dañ koo tëj ñu daal di koy ibbi. Loolu nag dina gën a mën a joñantiwaat lépp lu jëm ci wàllum yëngu-yëngu ci wàllum koom, rawatina ci jigéen ñi doon yëngu ci wàllum njaay ak njënd.
Donc ñu am ci réseau des gouverneurs, ñu am ci aussi réseau des maires, ndax dëkk bu nekk rek fu Safra am rek, maire ba bokk na ci. Ñu am ci benn réseau boo xam ne moom la ñu implanté. Ñu bëgg nag commencé waat rek réseau des chambres consulaires, maanaam chambre de commerce ak chambre des métiers, parce que loolu mooy waral activité socio-économique yi. Donc ñu boole leen ñoom tamit, def leen, defal leen ci benn réseau, mu am réseau des femmes tamit, jigéen ñi tamit lëkkaloo, ndax suñu naan Safra dañuy naan jigéen, dañuy naan foire. Donc jigéen ñi surtout ñoom ñoo nekk ci foire bi. Damay jël exemple, mango bëri tey Guinée lay jóge di ñëw Sénégal. Bu fekkente ne loolu mënatul a dugg, xam nga loolu ça pose problème. Bu fekkente ne tamit Guinée yi am na loo xam ne lu bëri fii lañ koy jëlee, bu fekkee ne mënul dem, ça pose problème. Donc te suñu ñaari njiitu réew yi ñu mën a waxtaan bu baax, yaakaar naa ne commencé nañu waxtaan bi, te aussi CEDEAO mën cee wax.
Mu toll ci ay weeru Yàlla ñi nga xam ne ñoom ñooy dawalkatu daamaru tukki yu mag yi, rawatina nag ay camions yi nga xam ne ñoom ñooy yóbbu lépp lu jëm ci wàllu marchandise. Loolu nag, blocus bi nga xam ne dañoo tëj frontière bu Guinée nekk na li nga xam ne indil na leen jiixi jaaxa ci wàllum koom ak ci seen ay yëngu-yëngu. Moussa Omar Gueye, Tambacounda, rajo Futurs Médias.
Étudiants yi ca fi nga xamante ne ji mooy Centre universitaire de recherche et d'innovation, tey jii dañoo xëy ab doxum ñaxtu, dox sax ba ca fële di rectorat ba daal di koy toogaanu. La leen metti mooy anam ya ñu jànge la ñu bëgg ñu xoolaat ko ba mu gën a tegee ci yoon. Bëggoon nañu it gisee ak recteur ba, waaye yëf yi mujj ca antu. Seen centre ba ñu ne nañ ko gën a bàyyi xel, li bokk na boole ko ci plateforme bu UCAD. Nafissatou Sylla.
Loolee di jooyu xolu étudiants yi ñu réorienté ci Curie, di Centre universitaire de recherche et d'innovation. Ñu doxee UCAD 2 ba rectorat ngir ñaawlu condition yi ñuy jàngee, waaye tamit bëgg toog waxtaan ak recteur bi di Ahmadou Ali Mbaye. Loolee du mën a ne sécurité bi daal di leen ko xamal, mu am xëccoo ci seen digganteeg yenn élément yu brigade mobile bu UCAD. Ñu waxtaan tuuti, waaye dara munta sotti. Rectorat daal di yabal ab ndaw. Lu ëpp 30 simili ñu nekk di négocier ba tey ngir dugg, waaye mujjut fenn. Étudiants yi nag jël décision toog ci buntu rectorat ne duñ fa jóge. Ñu dem sax bay forcer barrage bi pour dugg ci biir. Souley Ndiaye jiite étudiants yu Curie.
Dañu orienté woon si faculté yi ba pare jëlee ñu fa, andi ñu fi nga xamante ni mooy si institut bi ñuy wax Curie. Te fu ñuy wax ak yow nii, ñu ñuy imposé ñu def ay cours en ligne, dañuy imposé ñu def ay évaluation en ligne sans pour autant ñu jox les conditions nécessaires. Condition mooy nañ jox ordinateur, dañu créer de connexion pour ñu mën a def suñuy étude supérieure. Ñun demandé wuñ ne réorienté leen ñu, ñoom ñoo ñu orienté si faculté yi ba pare envoyé ñu message encore réorienté ñu foofu. Kon déjà musul am fii.
Moonte de étudiant yooyee jéem nañu ba sonn giseek kii di recteur.
Dañ ñëw ñu recteur nekk fi, te leer nañu le directeur mu ci kaw. Léegi nee nañu duñu directeur. Léegi nag ñun li leen wax mooy duñ bàyyi, duñu arrière mukk, duñu arrière mukk. Ñun waxuñu DAP, DAP wax nañu moom dañoo jànni, waxuñu directeur, wax nañu moom dañoo jànni. Kon ku ñu mën a gis mooy recteur. Recteur, la fois passée dañoo dàq birom, même pas 3 minutes nga naan ko jaaral nii, ça c'est inacceptable.
Ci seeni bëgg-bëgg bokk na ci li ci gën a fës di ñu daal di leen di gunge ci seeni jàng, waaye tamit wutal leen ay jumtukaay yu mucc ayib, waaye itamit fexe seen centre bii di Curie ñu daal di koy gën a jox gëdd ci plateforme bu université Cheikh Anta Diop.
Ab réunion di ndaje mu ñuy amal saa si tembe ci centre culturel ba ca diwaanu Fatick, di ca waxtaane wàllu kaaraange ci yoon wi, mu di sécurité routière. Xibaar yi fa jib bokk na ci lu toll ci 278 accident jot nañoo am bi at mi tàmbalee ak léegi foofee ci diwaanu Fatick. Ba tey sapeur pompier yi joxe xibaar bi xamle ne ci accident yooyu 11 doomi aadama ñoo ci ñàkk seen bakkan. La tukkee ci moom yi leen ndaje ñeel mbirum sécurité routière di am saa si tembe ca Fatick, des na ci dellusiwaat ak Aminata Goudiaby ci suñu yeneen jotaayu xibaar. Waxtaane leneen ci xibaaru digg bëccëg gi, mu di lenn ci produit yu ñuy jaay ca pharmacie te ñu gis ne seenu njëg dafa yokk. Loole syndicat gi jaboote pharmacien privé yi ci réew mi ñoo ngi koy ñaawlu. Bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi ki yore seen communication di wuyu ci turu Talla Diop, ñu déglu ko moom Talla Diop ci jokkoom ak Awa Mbaye.
Dañu xëy douane yow daal di am ay garab, maanaam ay médicaments yoo xam ne dañoo xëy dindi ko ci classe médicament, dugal ko ci feneen foo xamante ne jàppewuñ leen ay médicaments, dañu ay ferñeent yu ñuy dolli koo la pour maanaam li tubaab yi wax ni produit de confort, maanaam loo xam da nga koy dolli koo ci sa coobare, alors que ku ne xam na ni suñu réew yi yu néew doole la te nit ñi am nañ ay jafe-jafe ci dundin ba nga xamante ne raarul nga fekk ci ay feebar yi yoo xam ni manqué ay vitamines moo ko waral, te bari na trop ci xale yi. Ñu wëlbatiku am ay garab yoo xamante ne ni aussi ay orexigène, maanaam loo xamante ne day tax nit ki lekkam mën a dellu si, ndax ku ne xam na xanaa li fi mujj rek mooy feebaru Covid bi rek wane na fi ne ay perte goût, perte appétit, perte yooyu yëpp mu nekk loo xamante ne lu ñu war a corriger la. Donc médicament yooyu boo xëyee ne dootuñu ay garab, ay ferñeent dolliku lañu, mënuñu leen a booleeti comme garab di ci jël taxe bi ci yokk ba nga xamante ne tey da ngay gis garab goo xamante ne nii da doon jar 200 mën na xëy jar 500. Fii may wax ak yow loolu mooy li am. Léegi nag ñun duñ ci syndicat pharmacien, li ko ci metti mooy loolu mu ngi jógee ci kaw douane moo dindee yii fii dugal ko fee, te douane du moom moo xam lii doon médicament li dul doon médicament. Ñun nag bi mu yegsee ci ñun pharmacien, ñun dañoo taxaw ne duñ ko nangu, du jàll, duñu nangu mukk di dem ci nit ñi di layal yokk boo xamante ne teguñ ko fenn ci kaw garab. Léegi nag loolu ci loolu lañ taxaw bëgg ko wax nag ba askan yëpp dégg ko, nguur gi jël ci ay matuwaayam parce que moom lañ ciy xaar.
RFM bitim réew.
Bala ñuy dalal Georges, dolli rek ci xibaar bi ñu daaneel sànq, mu di pharmacien privé yi ñaawlu yokk goo xamante ne am na ci njëgu yenn ci médicament, yenn ci garab yu nekk ci pharmacie yi, te ñu ne pexe ma ngi jógee ci waa douane ndax ñoo ko jëlee ci garab yóbbu ko ci loo xamante ne ci weneen wàll. Loole ñu ca waxal waa douane, bureau relation publique bu direction des douanes nee nañu dinañu ci indi ay tontu, ay leeral kon jëm ci li nga xamante ne ji syndicat pharmacien privé yi ci Sénégal wax nañu ko. Jamono ji sax am na ndaje moo xam ne ñoo ngi koy amal foofee ca douane. Ñoom waa douane buñ ca génnee dinañu indi ay tontoo ki leeral ci woyule wàll.
Alaaji Georges Déthié Diop.
Ma duwaañ la.
Ah, man sama maama yar moo tax yu bëree bëri su ma koy wax dama koy jël ci moom. Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla bu baax.
Kon baax na. Ñu dooree xibaaru biti réew yi ak réewu Mali. Foofee président ba ak premier ministre ba, ñoom ñaar sax dañ leen faa tegandee woon, muy premier ministre ak président de transition, mujj nañu libre.
Ba Ndaw ak Mokhtar Ouane la bàyyi nañ leen ci guddi gi. Seen i njaboot sax dëggal nañu xibaar boobee. Ka fa nekkoon président ak njiital gouvernement bi ñu ngi seen i kër ca Bamako. Seen i bàyyi nag dafa nekkoon li nga xamante ne communauté internationale sakku woon na ko ci li ñu jàppee ni sax ab ñaareelu coup d'état di rug 9 weer kot. Ba Ndaw ak Mokhtar Ouane ñu ngi leen tegoon loxo altine gi ñu weesu. Militaire yee defoon ñu di mel, militaire di defoon coup d'état bu weeruk août ga ñu weesu. Ñoom nag dañoo mujjee tekki seeni ndombal tànk bi ñuy dajeek ñi nga xamante ne ñoo di waa délégation bu CEDEAO. Laata loolu sax, vice président bu transition ba di colonel Assimi Goïta moom newoon na tekki na seeni ndombal tànk ndax samonte wu ñook charte transition ba.
Maanaam da leen a folli woon laata ñuy follee ko.
Moo ngoog.
Gànnaar la ñu jëm, lu xaw a nuroog remaniement am na fa.
Remaniement bi nga xamante ne liñ ci demeeku moo di dàq nañ ministère de la santé ba ak ki yore woon itam enseignement supérieur. Am na ay ministres yu yees yi nga xamante ne dugg nañ ci gouvernement bi. Leeral yeeg Mohamed Diop ca Nouakchott.
Ñenn ñi yeneen ministère li leen jox, ñeneen ñi di doog a dugg si ci gouvernement bi. Am ci tam ñeneen ñuy tàggoo. Mu bokk nag ci ñuy tàggoo jëwriñ ji ñu dénkan wàllu wér-gi-yaram ak keneen ki nga xam ne moo yor nag kàddu nguur gi. Borom wér-gi-yaram wi nag di Mohamed Nadir Mohamed ëtti tas xibaar yi ñoom fan yi desaluñ ko dara. Ndax jàpp ne bi mu yëglee ne façon yi feebaru coronavirus bi baw Angleterre, Inde ak Afrique du Sud nag dugg nañ ci réew mi, toftalu ci benn dogal boo xam ne day wane rek ne moom mu ngi ñoŋal nag xeex bi. Balaa loolu sax jaaykati pharmacie nag ñoo ko njëkk a mere, ndax ay coppite yu mu amal la bokk ci gën a tàngal nag saytu bi ñuy saytu fu garab yi di jóge ak ñaata la ko pharmacien yi di jaaye. Jot fe sax tëj yenn pharmacie yi. Boroom kàddu gouvernement bi nag di Sidi Ould Salem te ñu dénkoon ko sax njàng mu kawe mi, moom mu ngi dem rek ginnaaw bi mu àddoo ci rajo bi di RFI ne mësa seetlu ne Mohamed Ould Abdel Aziz da daan jalgati yoon bi mu yoree réew mi. Te tey ji Mohamed Ould Abdel Aziz moom ñu ngi ko ne ràpp ci këram di ko jiiñ ne daal luubal xaalisu réew mi, jiite woon ko tam ci anam yu safaanook yoon. Mohamed Diop, RFM, Nouakchott.
Ñu dem fële ca waxtaane jëflante France ak Rwanda. Emmanuel Macron, njiitu réewum France, tey jii dafa xëy dem ca Kigali muy ca Rwanda.
Ci ab discours ba mu defee ca mémorial bu génocide ba, président bu France àdduna ci responsabilité bu France ci génocide boobee nga xamante ne tax na ba lu ëpp 800,000 doomu aadama ñàkk seen bakkan foofu ca Rwanda diggante avril ak juillet 1994. Ñu déglu Emmanuel Macron, Malal Junior Diagne moo tekki ay kàddoom.
Seuls ceux qui ont traversé
Lu dul ñi dund guddi gi ba bërset bi ñëw ñooñu mën a baal. Dëgg-dëgg jàppale nu, sarax nu rekk te baal nu. Ñu sàkku seen ndimbal, sàkkuwaat seen ndimbal, dellu sàkkooti seen ndimbal. Tey nag ni ma taxawee nii ci seen wet, dikk naa nangu lii ci suñu wàll ci njombe ji xewoon seen réew. Loola ñu ngi koy nangu, nangu ko ak woyof, nangu ko ak am gàcc. Ci atum 1990 ba France di dugg ci coow yi xewoon ci seen réew, France jotutoon na xam bu baax a baax la wundoon coow la, te itam taxawaay ga mu ca taxawee du woowee taxawaay la waroon a am. Teg ca France daa xeeboon xëy na li doon xurumtu ci réew mi, wala mu wóolu woon lool seen kattan, yaakaaroon ne ñoom suñu jógee rek mën nañu dakkal loola. Ndekete du lenn ci ñaari jàpp yooya mu jàppoon, du lenn lu ca baax. Noone nag France dugal na loxoom ci lu mu xamutoon, ndax France mënuta woon a dakkal njombe yi doon xew ci réew mi, te France itam xamutoon ni mi ngi taxaw ci weti ay nit ñu doon boom ay doomi aadama ci rek teg ko ci boddi konte ay xeet. Ñooña nag doon faat nit ña, di tuur deret ci dex yi, di tuur deret ci montagne ya ak tuur deret ci église ya. Ñooñee seeni xarkanam doonutoon xarkanami waa France. Fitna googa nag du fitna gu France sooke. Ña faatu itam du loxo soldat yi France ñoo leen faat. Yooyee soldat France sax nag gis nañu ak seeni gët fitna googa, musiba booba ak deret jooja doon wal, waaye ñoom duñu ca lenn, seen càggalaguy nekku ca. Waaye France am na nu mu taxawee, loxo ma nga ca biir. Am na itam kilifteef goo xam ni kilifteefam la Ci li xew ci histoire politique ci réew mii di Rwanda.
Politique au Rwanda.
Emmanuel
Ma ne ko Macron Diagne moo doon tekki kàddu yi Emmanuel Macron yi.
Moom Emmanuel Macron ca boppam. Moom ëllëg ajuma ñu ngi koy xaarandi ca Afrique du Sud ci ab visite bu gàtt wi nga xamante ne la ko tax dem foofu ci Afrique du Sud moo di pandémie Covid 19 ak jafe-jafe yi mu indi ci àdduna ci wàllum koom. Ca République démocratique du Congo lañ koy jeexale ak ay junni junni doomu aadama yi commencé quitté di jógee ca Goma. Loole nag gannaaw bi gouverneur militaire bu province ba jëlee dogal ne dañuy évacuer benn pàcc ca ville ba ndax liñ fa nemmeeku volcan bi nga xamante ne moo di volcan bi di Nyiragongo bi sotti ca dëkk ba samedi gi ñu weesu.
Jërëjëf El Hadji Georges, maa ngi lay gërëm bu baax a baax.
RFM Sport.
Yegg si ci tàggat yaram gi ànd ci ak Cheikh Tidiane Diagne, maa ngi lay nuyu bu baax, Cheikh.
Maa ngi dellu la fay, Ndiaye.
Dañ koy door rek wàllu basket, muy tàggat yaram gi ak Africa League AS Douane tey jii dana maanaam daal ay ëllëgam tey lay leer fële ca Kigali.
Waa kay, ma nga noonu ndax dañoo daal di sóobu ci wàllu jongante gi nga xamante ni ko ca dóor sa morom dana toog te diggam ak ñii di waa Union sportive bu Monastir lay daal di doon ci wàllu quart de finale. Match googu nag dañ ko daal di door incha Allah ci bu 15h30 jotee di heure Ndakaaru. Ñoom nag xam nañu ni match gi mënut a yomb ci équipe seen diggante ak équipe bu Tunisie bi, waaye teewul ba tey danañ si def seen kéem kattan ngir fexe kon bokk nañ ci génne ndax match rek lay daal di doon. Loolu moo di kàddu seen entraîneur di Mamadou Gueye Pabi, ñu déglu ko ci micro Mor Bassine Niang di groupe di bokk envoyé spécial bu groupe Futurs Médias foofu la ca Kigali.
Lépp lu ñu defoon lu baax ci phase championnat bi ñu génn, ñu téye ko, gën ko liggéey. Lépp lu ñu defoon def mu xaw a nasax tuuti, ñu liggéeyaat si ba pare concentré wu si première bi ba si dernière minute bi, parce que dañu tasanteex benn équipe bu mag boo xam ne équipe bu Monastir, mën naa wax ne sax équipe bu mën si Afrique, bu mën si championnat bi wala bu mën si nii si Afrique. Waaye match bii nii benn match la rek, éliminatoire direct la. Dañuy jéem a joxe lépp lu ñu am, jéem a défendre bu baax, rendre passe yi ñu difficile surtout pour ñu am problème pour accéder suñu biir raquette, parce que équipe bu Monastir équipe bu aguerri la, équipe bu xam lu muy jëm la, xam équipe bu xam fi mu jëm la. Suñu agressivité défensive rek moom moo ñu ko mën a may si côté défense. Bu côté offense bi nag moom ñu daal di, ndaxte équipe bu Douane bi équipe shooter qui va très vite tamit en transition offensive, ñu bañ a génn rek suñu basket, contrôler suñu rythme du jeu ak suñu identité ni ñu ko mën a defee ba nga xam ne suñu ay tir lu si ëpp ñu koy dugal. Loolu suñu ko defee durant trois bonnes quart-temps, yaakaar naa ne den mën a inquiéter équipe bu Tunisie bi. Te xam naa ne bu baax ne du équipe bu ndaw, équipe bu mag a mag a mag la, équipe bu ma respecté la, équipe bu neex a seetaan la, parce que basket bu leer nañ lay def. Discours bu mu leen tenir mooy ñu concentré wu si lu ñu mën, éviter di def loo xam ne kenn prévoir uñu ko, équipe bi prévoir ko, bokk bal bi, xeex bu baax en défense, lépp lu ñu suñu borom may ñu jël ko, parce que chance nag it si travail la nekk.
Mi ngi noonu kon bokk googule jongante ci wàllu quart de finale basket boobu diggante AS Douane ak Union Sportive bu Monastir di équipe bu Tunisie. Danañ ko daal di door fii ci kanam 15h30 di heure Dakar, 19h geneen jongante gi diggante Ferroviario bu Mozambique ak Patriots bu Rwanda. Ñu jot a qualifié nag ci wàllu demi-finale moo di Zamalek bu Égypte ak Petro Athletic bu Luanda, ñoom ña nga bawoo ca Angola. Ñu daal di jublu ci leneen, Njaay.
Mu di wàllu Ligue 1 bi ak ay jongante yu ñuy amal.
Waaw, tey jii dañuy daal di dawe di match retard tombek 13e journée bi. Tey jii genn jongante côte ci stade Amadou Barry, 17h, diggante Ñaari Tali féete ci place bu mujj bi ci classement bi ak Jaraaf bu Dakar féete ci fukkeel ak benneel place ci classement bu Ligue 1 bi. Zinedine Zidane moom daal dina tekkil boppam ndombal tànkam, doonatul entraîneur bu Real Madrid. Te ab dogal bi nga xamante ni daal ni ko siiwal gannaaw waxtaan bu mu jot a seq ak njiitu Real Madrid di Florentino Perez tey jii suba gi. Laata loolu sax, niki démb sax, moom Zinedine Zidane jotoon na tàggu ay jouram, xamal leen ni daal dana daal di kon bokk bàyyi Real Madrid, daal di wutali leneen. Ñu daal di jublu ci leneen.
Muy Coupe d'Afrique bi ñuy ñeel wàllu beach soccer, ñu koy amal fii ci Sénégal.
Tey jii moom match du am. Demi-finale yi la ñuy waajal.
Waaw, ëllëg la ñu koy daal di amal. Ñu daal di ci taxaw nag, daal di def ab bilan ci lu jëm ci wàllum compétition bi ak ci lu jëm ci wàllum technique. Ñu gis ne nag am na ay mbir yu bëri nga xam te ni faw rek ñu joyante ko ci kàddu yenn si ay techniciens yi suñu envoyé spécial daal di tegal micro am di Youssouf Bodian, di suñu ndaw bu ñu yebal foofu la ca Saly.
Football bu juróom-ñaari sélection yi wane ci phase de groupe yi doyul dara ki indi beach soccer ci Sénégal, Ibrahima Ndiaye Chita.
Niveau bi technique bi des na moom, wax dëgg Yàlla, par rapport ak ñun lu ñuy gis ci bitim réew ak ni ñuy jouer beach soccer. Fii dafa am beach soccer mel ni beach soccer africain. Là, c'est plus physique, voilà, il y a beaucoup de contacts, alors que de l'autre côté, c'est pas ça, c'est la technique, parce qu'on joue sur du sable et suuf bi boo tegee sa tànk daf fay des, bal bi mënoo ko fa pousse mu dem. Lenn rek nga mun mooy ballon bi jóg ci kaw, ngeen di ko joxe ci kaw. Et là, on voit que équipe yu ci bari, techniquement aussi, seen i éléments aussi amuñu niveau boobu.
Am na équipe yu war a liggéeyaat bu baax a baax ngir fekk yi nekk ci kaw, di gis-gisu sélectionneur adjoint bu Maroc, Abdelatif Ziedane.
Mozambique, on a surpris de leur qualité.
Mozambique bett nañu ci anam yi muy joué. Seychelles ñoom it am nañu qualité waaye amuñu expérience. Joué nañu contre Égypte tamit, ñoom ci compétition ci Afrique ak arabe dañuy dem finale wala demi-finale, waaye ñun sunu équipe Maroc ak juróomi joueurs yoo xamante ni première fois ñu joué CAN, jéem nañu gérer, alhamdulilah. Waaye tamit jàng nañu bu baax a baax ci match yi, surtout ci côté défense bi.
On a beaucoup appris dans ce match, surtout au niveau défensif.
Ci ñeenti demi-finalistes yi, Sénégal kese moo mës a dégg champion d'Afrique mu jël ko juróomi yoon. Maroc bi gaynde yi di dajal, benn médaille de bronze la am ci palmarèsam. Saly Portudal, Youssouf Bodian, RFM.
Youssouf Bodian, demi-finale yi ni mu tëree nii la: Sénégal ak Maroc dañu daal di tase, Mozambique ak Ouganda dañu daal di tase. Yëpp nag dañ ko daal di amal niki ëllëg foofule ca Saly. Ñu daal di dem ca Patar. Patar nag ma nga nekk ca département bu Diourbel. Foofu nag Patar, ah noonu la, yaa ma fa gën a xam ne Ndiaye.
Patar. Ah, noonu la.
Waaw, Patar noonu la.
Dafa sori ay diwaanu Kolda ak Vélingara ak yooyu, moo tax maa la koy gën a xam.
Ma nga noonu, Patar. Waaw, kon boog nee nañ Patar googule dañoo daal di am maanaam stade municipal. Ñoom nag dañu ko daal di inauguré ni ki démb, daal di ko tuddee étudiant bi yoon di Fallou Sène, moom mi nga xam te ni ñàkkoon na bakkanam ca université Gaston Berger gannaaw jàmbarloo yu fa doon am ci diggante étudiant yeeg takk der yi 15 ci weeru mai ci atum 2019. Ki nga xam te nag moo di meeru dëkk ba am na ay kàddu yu mu jot a yëkkati ci mbir moom la. La mu bëgg nag moo di ñu gën leen taxaw jeunesse su Patar. Ñu daal di ko déglu, Mbaye Samb ci micro Babacar Diouf.
Su ñu ñëwee ci li nga xam ne moo waral bés bi ak ki waral bés bi, yaakaar naa ñi doon lim ay Léopold Sédar Senghor, ay Demba Diop ak mën nañoo wax Aline Sitoé Diatta, waaye loolu yëpp damay jàpp ne jaan su xesee ba matt dootuñu wax ni jaan bu góor la wala jaan bu ndaw la, dangay luggi rek. Bon, jàpp naa ne Fallou Sène it dugg na ci cour des grands, ndax kenn mënatul ignorer turu Fallou Sène ci àddina, rawatina ci Sénégal, ndax dañoo jàpp ne kat Fallou Sène, yaakaar naa ne gone la bu yor mbuusub gone bu yor yàppu mag lay, ndax gone dina doon mag, mag dina doon gone. Ndax yaakaar naa ne Fallou mi su fekkente ne gone la ci jëmm ji bi muy dem, waaye mag la, ndax turam dootul fay. Waaye des na, ndax lu bare des na ci terrain bi. Turbine amul, leneen amul, leneen amul. Basket war na fee am, handball war na fee am, leneen war na fee am. Bon, ñu ngi talal loxo ministre Makhtar Ba, ministre des sports, mu gën ñoo jàppale, gën a jàppale jeunesse su Patar.
Waa kay, jeunesse su Patar foog ñu jàppale leen, Ndiaye, du noonu?
Muy lu wér sax.
Waa kay, Mbaye.
Jërëjëf Cheikh Ahmed Tidiane.
Jaajëf.
Maa ngi lay gërëm bu baax.
Merci.
Jërëjëf.
Jaajëf.
RFM.
Savon Marseille créole, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, seen gamme Opalia ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Amadou Hott muy wax bay bëgg a xottee ko, moom la L'Observateur xëyee. Page 4 ba 5 bu yéenekaay bi, ministre économie, plan ak coopération internationale moo ko ngar daajo. Journal bi nañu lu jëm ci koom-koomu réewum Sénégal ci jamonoy mbas mi, taux de croissance économique bu réew mi, avion bu bees bi ñu ne moom la njiit réew mi jënd ba ci avion bu fi newoon di Pointe Sarène te ñu war koo jaay. Ministre économie di Amadou Hott wax na ci lépp. Leneen mu di ñaareelu phase bu PUDC. Journal L'As mi ngi ñuy xibaar ne yéene ji ci njiit réew mi Macky Sall.
Am moo di fexe ba courant bi yegg ci lu mat 2000 village fi ñu tollu tembe. Journal bi mi ngi ñuy xamal ne lampadaire yi ñuy samp ci dëkku kaw yi, sampagum nañu lu mat 115 ci ay lampadaire. Lu leer la waa M2D di wër. M2D di Mouvement pour la défense de la démocratie. Réew mi quotidien nee nañu wax nañu ne li xewoon ci réew mi ci weeru mars ba 13 bakkan rot ci, bi ñu xoolee mbir yi, càmbar ko biir ak biti, gis nañu ne Macky Sall mooy coupable bi, lu jiin njaaga mooy njaak. Le Quotidien bind na ñoom waa Mouvement pour la défense de la démocratie démb lañu gonte woon ab janook taskatu xabaar yi, doon siiwal seen mémorandum, mu di way ndareet gi ñu doon def jëme ko ci fitna ji amoon ci réew mi weeru mars. Li ñu wax moo di complot bu état bi nas la ba mu tëral ci réew mi 13 doomi aadama. L'Observateur ne ko dem nañu ñoom waa M2D bay wax ne gaa ñi dañoo jëfandikoo jigéen ngir sànq opposant bu leen xatal. Sud Quotidien xamal ñu ne président Macky Sall, ministre de la défense, ministre intérieur ak ministre de la justice ñooy ñi waa M2D joxar bi baaraamu tuuma ci mbiri Ousmane Sonko yi. Ñaawlu nañu it li ñu jël Ousmane Sonko, njiital parti Pastef, teg ko ci contrôle judiciaire ba munta doxe ay yitteem. Vox Populi nañu mémorandum bu 50 page la ñu def di ca tuumaal Macky Sall ak waa këram ak takk der yi. Nee nañu mboolem koo xam ne sa loxo laale na ci yëf yi, danañu dem fu bànqaasu yoon nekk ci àdduna bi ñu kalaame ji la fa, ba sax ci Cour pénal international danañu fa dem. Ñu dem ci journal La Turbine fekkaat fa leneen coow. Yëral xët mu njëkku yéenekaay bi, li ñu doon wax naan Khalifa Sall nee na élection locale yi ñu jëm, lu jëm ci mairie bu Ndakaaru moom xippee xool la cay am, amul benn candidat bu muy tànn baa bu mu ci àndal di ko jàppale. Yéenekaay bi nee nañu meerum Ndakaaru ba woon di Khalifa Ababacar Sall weddi na wax joojee ba mu set wecc. Ab communiqué la def di ko weddi ak di leeral ne mi ngi liggéey ci nu muy taxawale ab coalition bu mag ci opposition bi ngir ñu demee ko ci élection locale yi. Waxi Khalifa Sall yooyee, journal L'info li mu ci jàng moo di Khalifa bëgg gut a faatu ci wàllu politique. Politique ba tey ak journal Vox Populi mi xëy xamal ñu ne local yi déwén yi nar naa mitti te tar ca Daaru Muxti. Ubbil yéenekaay bi, kàddu yi Modou Diagne Fada yëkkati woon doon woote ak Benno ci Benno Bokk Yaakaar ci commune bu Daaru Muxti ngir ñu àndandoo dem ci élection locale yi. Vox Populi nee nañu waxam jooje am na koo xam ne déglu ko sax, muy Omar Lo, ab opérateur économique la di rakk ci Thierno Lo. Nee na moom toppul ci ginnaaw kenn, candidat lay doon ca maire bu Daaru Muxti, ndax bu seetaane maire ba ca loxoy opposition ba lay mujj, Macky Sall da koy ñàkk. Dañoo doyal sëkk ci ñett ñi nekk ca Daaru Muxti di yaata yumbe bu yàgg ba léegi, mu di Modou Diagne Fada, di Thierno Lo ak Ibrahima Sall. Mu ne ñoom responsable yooyee li ñuy bari bari yépp dañuy jariñoo Daaru Muxti waaye jariñuñ ko dara. Mbira ngi muy génnee njariñ lu bari te ñu bari bàyyiwuñu ko xel. Source A xëy na di ko waxtaane, mu di ñi am ay parti politique ci réew mi yor seen ay récépissé di ko luye ci jamonoy élection locale yi. Journal bi nañu 2014 ci la ñu nemmeeku woon xew di, waaye bu ñu moytuwul dafa nar a gën a takarnaase ci élection locale yi ñu jëm. Lu jëm ci mbiru Pape Diakha bi di menuisier bi benn xaritam doon foowe fetaluk jàmbur ba fetal ko ca mu faatu, coow li mi ngi daanaka ci mboolem yéen kay ñu xëyandool. Enquête dina kay nañu enquête ba ñu cay def wane ne borom fital gi amuloon autorisation yore ngànnaay. L'Observateur ne ko wax ji du loolee rek, ne borom arme bi wax na enquêteur yi ne ci benn xaritam bu nekk bitim réew ci la jële fital gi. Li tax mu wutuk fetal moo di moom agent guichetier la ca poste, dafay faral di yore xaalis bu bari. Li indi musiba mi nag nee na moo di keroog bi mu jugee aéroport ci la armé woon fital gi, ñibbi si fàtte koo désarmé.
Savon Marseille créole, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, seen gamme Opalia ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Pëj bu mujj bi ci xibaaru digg bëccëg gi ci la ñu yegsi nii, mu di gis-gis. Tey jii li ñuy waxtaane mi ngi jëm ci fitna yi amoon ci réew mi ci weeru mars bay am bakkan yu ciy rot. Waa M2D génne mémorandum, ñi fare ci nguur gi ñoom it di yëgle mémorandum. Ana fan wala lan ngeen yaakaar ne fa la manifester yooyee amoon ci réew mi di mujj? Moom la ñuy waxtaane ak yéen ci gis-gis ci rajo Futurs Médias. Ñoo ngi ànd ci jokko bi ak Babacar Dione, di analyste politique, directeur de publication journal Li Quotidien. Mbaye Babacar, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Mamadou moom.
Weneen wàll wi ci waxtaan ñu ànd ci ak Mamadou Sy Albert, di analyste politique. Mamadou Sy Albert, maa ngi lay nuyu.
Mohamed Ndiaye, maa ngi lay fay.
Jërëjëf. Baal ma ma dooree waxtaan wek Babacar Dione. Babacar, démb ak mémorandum bi waa M2D génne ak la ñu ca wax, jàngat bu njëkk bi nga ci amee laata ñuy continuer ci waxtaan wi.
Waaw, je crois que li nga wax dëgg la. Ñoom M2D mooy mouvement de défense de la démocratie.
Démocratie.
Ñoom dañu mel ni lu tontu état bi nga xam ni dañoo génne woon mémorandum, daal di taqal Ousmane Sonko. Dégg nga sax ba récemment le ministre des forces armées, Sidiki Kaba, waaw, def na si sortie ba taqal lu mel ni Sonko, maanaam jël ni daal, bien que justice mi ngi def liggéeyam, que ni Ousmane Sonko moo nekkoon, moo indi woon fitna bi amoon ba ay 54 nit daal si gaañu. Man je crois que donc aspect communication bi dafa am solo si ñi nga xam ne ñooy opposition yi, xam ni ñoo ànd ak Ousmane Sonko doon xeex début mars.
C'est très important que ñoom ñu jël événement wu mars boobu au delà di tontonteeg li nga xam ne mooy nguur gi, waaye dañoo bëgg a wane ni léegi am nañu occasion boo xam ni mën nañoo jàmbaarloog président Macky Sall. Dama ni sax M2D booy comparé day mel ni mouvement wu 23 juin ba jàkkaarloo woon ak Ablaye Wade, parce que boobu ko léegi jeex na, Macky Sall ñëw na, waaye boobu ko léegi amul dara loo xamee ni comme opposition bu jàkkaarloog moom ba sonal ko. Léegi nag marche bi ni xale yi fippoo, ni Sénégal yu bëri fippoo jàkkaarloog président Macky Sall, du rek ci affaire Adji Sarr bi. Waxoon naa ko fii seen rajo. Dama ne woon dafa am yu bëri yoo xam ne da cee laxasu, te nag opposition bi daal di am occasion pour jàmbaarloog président Macky Sall. Donc loolu mooy guerre de communication boobu ci opinion bi, wane ni kat ñoom ñoo am dëgg, waaye wane président Macky Sall ni bu mouvement amee ba nit ñu bëri gaañu si, c'est regrettable, waaye nag na xam ni léegi la mu doon def depuis 10 ans, léegi nag moom c'est impossible mu continuer di ko defaat.
Très bien, léegi dinaa ñëw ak yow ci manifester yooyu, ban suite la mën a am, mais bëgg am xalaatu Mamadou Sy Albert moom it ci mémorandum bi nga xamante ne ji waa MDD génne nañu ko démb. Mamadou Sy Albert, lu ko jiitu dégg nañu ñu fare ci nguur gi, bon, en l'occurrence maître Sidiki Kaba, muy wax ba jël coow li gàll ci ndoddal Ousmane Sonko. Mémorandum bi waa Mouvement pour la défense de la démocratie génne démb, yow noo ko gisee?
Waaw, dañu tontu de Mouvement pour la défense de la démocratie. Rapport bu mu génn dafa wone ñoom def nañu seen enquête, conclusion yi nga xam ne gis nañ ko ci li ñu analyser bokkul ak lu rapport gouvernement bi. Donc dafa wuute, gis-gis bi dafa wuute, responsabilité dafa wuute, ñoom tamit luñ ci jàngat dafa wuute. Donc ñaari gis-gis la. Et loolu lu warul woon am, lu warul woon am, parce que bu dee ñoom ñëpp d'accord nañu que mu événement mois de mars bi dafa am importance, bakkan tuuru na ci, xale yi yëngu nañu, bon, waruñu rek toog di seetaan événement bu toll noonu. Dañu waroon toog ñoom ñaar ñëpp, muy gouvernement bi, muy société civile bi. Bu dee dañuy gëstu, bu dañuy saytu événement yi, ñoom ñëpp ñoo waroon toog def benn rapport, parce que gouvernement bokk na ci ñuy jàppale Macky Sall, mais opposition bi day def opposition. Wante bu ñuy gëstu, Sénégal tey jii am na ñi nga xam ne xam nañu ni ñuy gëstu événement yu toll noonu. Babacar wax na sànq événement 23 juin, mais événement bu rëy la. Ba Ablaye Wade lañ doon xeex, mais Ablaye Wade am na lu mu ci jàng, c'est opposition am na lu mu ci jàng. La même chose moo waroon am. Boo gisee gouvernement bi yàkkamti tuumal opposition, tuumal Sonko, loolu du gouvernement warul doxi noonu. Événement bu amee importance, surtout bu bakkan tuur, nga xam ne ñu ngi wax ak 13, gouvernement bi moo gën a am intérêt def analyse ak askan bi, ñu xam lan moo xew dëgg-dëgg, lu tax ñu rey leen, de ak naka la ñuy fexe ba ëllëg kenn du deyati ci manifestation.
Kon da ngaa gis ne, allez-y, allez-y.
Waaw, ñaareel bi, gaagaa am nañu dee, mais démocratie bi naka la war a fonctionner, naka la war a fonctionner pour ñu bañ a amaat événement bu mel ni mois de mars bi. Loolu buñ ko deful, c'est sûr que gouvernement day nax boppam.
Événement kon da nga jàpp ne gouvernement bi seen réaction bu njëkk politique a ko lal.
Dafa.
Da nga jàpp ne gouvernement bi seen réaction bu njëkk ci mbir mi politique a ko lal.
Mais politique ak ñàkk.
Maanaam
Waaw, politique politicienne mooy ñàkk gis-gis. Gis nga événement bu mel ni ñun gis nañu événement de 23 juin. Avant 23 juin gisoon nañu ay événement. Sénégal mooy doxee noonu. À chaque fois que démocratie bi am blocage, nit ñi am na fu ñuy jaar nguur, mooy social bi. Et loolu bu gouvernement bi bu deful attention, lu ko dal ci mois de mars bi dina ko dalaat fii ak 2024.
Très bien, maa ngi lay gërëm bu baax a baax, Mamadou Sy Albert. Babacar Dione. Donc ma jeexal ak yow ci laaj bi fi ma bëggoon a ñëw ak yow mooy lan nga jàpp ne mooy doon ëllëgu manifester yi fii ba ay bakkan rot ci, ndax dafa yem rek ci mémorandum contre mémorandum, accusation contre accusation, wala am nga yaakaar ci ne danañ ko topp ba mu jeex, bu ciy daan waree ñu gàll ko ci ndoddal ñi ko yeyoo?
Ah oui, Mamadou, li koy jeexal mooy justice bi. Justice dafa war a toogee njaaxanaay, parce que li nga xam ni moo am keroog manifestation mooy ñàkk confiance ci justice sénégalaise. Loolu bokk na ci li indi mbir mi. C'est vrai que comparaison pour comparaison, 23 juin nag.
Président Ablaye Wade dafa bàyyi woon nit ñi manifester, loolu tax amuloon nit ñu ci gaañu, waaye nekkoon na choc boo xam ni choc politique boo xam ne indi na lu bëri. Bii nag dañoo jàmbaarloo te commencé ci manque de confiance justice. Bu Sénégalais yi amee confiance seen justice, ku génn di manifester parce que dañ laa convoqué tribunal, Sénégalais yi ñu naan la hé toogal wala nga dem wuy ji ba justice daf muy def. Mais malheureusement dafa am problème de confiance. Man dama yaakaar ni bu justice bi delluwaatee na mu mënoon, na mu war a mel fii Sénégal, nga xam ni ñëpp dañuy bokk am confiance ci justice, manifestation sax dootu mën na bañ a amati. Loolu je crois que mooy fin bi. Bu fekkee affaire Ousmane Sonko moo indi loolu, bu justice bi toogee njaxanaay ci mbir mi, mu bañ a am benn suspicion politique bu nekk ci ginnaaw, je crois que mën nañoo xalaat ne problème bi dina régler. Lii nag mënul ñàkk, politique pàcc bu nekk di wane boppam. Mais man nag li ma ci xaw a jaaxal mooy président Macky Sall na ma waxee woon keroog dimanche boobu wala lundi bi, nga xam ni dañoo gis ni mu mel ni comprendre na manifestation yi ba wàccewaat au calme. Loolu gisuñu ay nitam doxe noonu. Dafa mel ni la mu wax mi ngi am rectificatif ci li nga xam ni ñoom noonu la ñuy doxale, te loolu bokkul ci li nga xam ni mooy indiwaat jàmm ci Sénégal yi, ñëpp juboo nekkat benn.
Jërëjëf Babacar ci xalaat bi, maa ngi lay gërëm bu baax.
Merci.
Analyste politique nga, directeur publication journal Lii Quotidien. Gërëm it kii di Mamadou Sy Albert, analyste politique la. Gërëm leen ci ànd bi ak rajo Futurs Médias. Mu ne woon gis-gis, ne woon xibaaru digg bëccëg gi, ne woon Mamadou Mohamed Ndiaye ci kàddu gi, ne woon El Hadji Alioune Ba ci machine bi réalisation.